Sama papa lu muy def nii? Sañu te lekk te xanaa
Yow duggal sa biir, sa jaan wàcc na.
Xam dem wax ko sama yaay.
Waaw, yow foo ne ci suba ba léegi maa ngi lay woo, jotuma la.
Ñàkk fay dama
Yaay, dama koy am lu ma koy toggal lu may wax.
Ko lekk dootuma ko jiiñ benn may ma jàmm de, te duma wax na nga ci teg ba dootuma jiiñ man benn.
Bi dëkk fii nii côté bi boo jàddee jàddaat rek.
Pa Diop.
Waaw, bu nañ ko.
Waaw, baax na. Ami tamit waxoon na naa ko yónnee solaire bi Gosaas boobu dem na wala dem
Bu koor gi desee 10 fan, incha Allah naa ko jël si.
Yow toogal, loolu maa koy lijjanti, sa yaay laay fekk sa waay.
Fall yombul de.
Na dooni Baay Faal.
Billahi sa Baay Fall yombul.
Na dooni Baay Faal.
Ma toll di ko séentu, mu jàpp sama toos. Toos naan woyaay yooyu, woyaay yooyu, toos yooyu noonu.
Ah. Man de sa jàmm laa la bëggal. Jàpp daal man damaa xam ne jàpp-jàpp la, waaye jàpp goo xamante ne yow man ma julli naa.
Kër nag ay jigéen duñ ko réglé, ay góor a koy réglé. Dégg nga li ma lay wax? Bu fekkee ne yaay sama kilifa te mënoo réglé.
Wër matériel bu baax ci diwaanu Diourbel jeex na fi. Accessoire téléphone yu baax a baax a baax, ku ko bëgg adresse bi fenn rek la, doxantul gaaw marché Ndoumbé Diop ak ki nga xamante ne nii moo di Jili ay maanaam seen boutique Aïdara et Frères am na lépp luy accessoire téléphonique, maanaam téléphone portable simple et digital, chargeur, câble, casque et casque Bluetooth, MP rajo, écran et écran complet, pochette pour portable, caméra de surveillance plus montage, ordinateur, ventilo, blindé portable, rallonge, télévision, décodeur TNT, rajo auto et woofer. Diourbel yéene ko moom. Daw si leen gaaw ak ki nga xamante ne ni moo di Jili Aïdara, ñu gën koo xam ci Aïdara et Frères. Ngeen mën a jokkoo ak moom ci numéro téléphone yii di 77 906 72 39, 906 72 39, woo ko ci 76 135 11 50, 135 11 50, 70 484 95 23, 484 95 23. Kon nag diwaanu Diourbel, daw si leen gaaw seen boutique Aïdara et Frères, ngeen mën ko fekk ci marché Ndoumbé Diop, route bi jëm ngeen ci seen boutique boobu noonu nga xamante ni nii moo di Aïdara et Frères. Du Olof Njaay day léeb ne li nga bokk ak liñ la boole, waaye dama ne li nga moomal sa bopp nag dara du moom. Seen boutique Aïdara et Frères pour yéen la. Waaw kay.
War a togg reer.
Ah Xadi, man de loo togg baax na, man yéenay samay jeeg.
Jën de amul marché, dara amul tey.
Nga togg li nga am.
Ah, xam nga ne tey xanaa togg ceebu jën rek xanaa.
Baax na, nee naa la loo togg baax na, man moom awma choix.
Am na ngot yu nekk foofu ci biir frigo bi, ma paree génne ko ñu togg ko.
Ah, nga génne ko togg ko. Waaw. Ceebu jën moom koor sax dafa neex.
Dafa neex kay.
Neex.
Yaa neex. Ci loo nekk nag? Ana xaalis bi? Daa mel ni weeru koor bi am nga xaalis.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def, yéen a ngi toog.
Ñoo ngi toog.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sama doom yaa ngoog.
Yee.
Doomu jàmm.
Sama goro ñëw.
Na ngeen def?
Ça va.
Ñoo ngi fi.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm.
Na ngeen def?
Egsi, egsi, am toogal.
Ma jëlal seen. Toogal.
Namoon naa leen.
Ñoo ngi nii.
Ani waa kër gi? Naka xale yi?
Xale yi nii rek. Ñoo def ak naaj bu tàng bi.
Ah, gis nga ko.
Ak koor gi.
Ñëwee nga naaj de.
Tàng na lool.
Tàng na kay.
Na ngeen def ak coono?
Ça va, ñoo ngi fi.
Alhamdulilah. Namoon naa leen lool.
Ñoo la raw.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm.
Ana sama goro moom?
Sa goro dafa génn.
Ah.
Dafa génn.
Yéen a ngi ci jàmm baax?
Ñoo ngi ci jàmm.
Ana xale yi?
Alhamdulilah, xale yaa nga fa.
Maa def ñu dara.
Ñu ngi fa. Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Yaay, mosuma ko ji te ñëw.
Waaw, demal te ñëw. Waaw, wuy ma, boo paree nga woowal ma bi boo mu ubbi oto bi.
Waaw.
Ci ginnaaw jox ma bagage yooyu ma fa def.
Waaw, d'accord. Ana bi boo sax?
Am caabi jaa ngi ni.
Waa kay. Xaaral ma jox ko mu indi bagage.
Waaw, nga summeeku te ñëw gaaw.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Dama jëli bagage ci oto bi.
Ah, xanaa sama maman ba ñëw.
Waaw, sama xarit bi moom.
Mère bi, mère Ndeye Marie Ndiaye Gawlo rek laa koy xoolee.
Yaa ngi ci jàmm? Neen dafa coono.
Ñoo ngi neen waa grand Yéen a ngi ci jàmm Ça va, ñu ngi fi.
Ñu ngi fa. Waa, ana sama wujj yi moom? Ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi fee ci perron bi walaay.
Rek.
Di ko foofu.
Alhamdulilah.
Naka weeru koor?
Waaw, gis nga ko de, baal leen ñu àq.
Baal nañ la, baal
ñu Yàlla boole jéggal. Bisimilahi rahmaani rahim. Jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Wallaahi. Weeru yërmande la de.
Wallaay, dëgg la moos, dëgg la.
Boo gisee ni mu commencé sedd rek. Ak fan yi ni mu tàngee.
Dëgg la.
Njaareem ak tàngoor.
Rek weeru yërmande la.
Wallaahi, weeru yërmande.
Ci weeru yërmande la.
Fan yi ni mu tàngee woon nag, gis nga ko bi duggee ci weeru ni mu sedde guy.
Mi ngoog. Daa di féex lool nag.
Xam na Yàlla suñu borom.
Mi ngi Non, Yàlla kay.
Borom kiimaan la. Ah, nee na weer bi moo koy fayal boppam.
Mu ngi noonu. Boo ci defee benn mu fay la fukk.
Ko koy jar naa jaamu Yàlla ba dee.
Caabi jaa ngi nii.
Sama xarit baa ngi noonu.
Ah.
Ak ma laa namoon.
Mère yi.
Keroog sama doom a ngi ma naan ñëw nga place ba.
Waa, jaar naa fa.
Waaye agsi woo ci man nag.
Waa, mais
Dama fa jaar mu jox ma benn, xam rek man moom li may lijjanti lenn la.
Waaw waaw waaw, loolu la, loolu la. Yow moom danga koo bëgg, xaritam nga.
Tamit.
Yow moom Yàllaa leen boole, moom sa jigéen la moom.
Meer kooba bi di ma xool nii.
Sa yumpaañ la, sa lépp la.
Ma sa moroom yow dangaa yabaat.
Waa meer, wuy ma, wuy ma, yaa ma gën a
Xaalis rek nga bëgg ku lay jox rek.
Dégg yaa ko dama cee toll nag.
xam.
Kii de bi xaalis rek la
Waaye man loolu laa
Aha
bëgg ku koy jox rek.
bëgg, nëbbu ma ko, loolu laa bëgg.
Moom daal bii rek.
Wuy ma, man damay dugg ci biir, xam nga ne aw ma temps nekk fii di wax ak maire yi nga xamante nii amuñ porte, amuñ place.
Te liñ ci wax sa gémmiñ ci sonn doo ko bàyyi.
Léegi loo bëgg?
Bakkanam mel ni naaw.
Ah, comme d'habitude ndogu li rek.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ah, yaa ma gën a xam, man moom yaa ma gën a noo.
Dangaa woor nii?
Damay ndogu laa leen soo bi, yaa ma gën a xam.
Ah, man damaa foogoon ni Baay Faal nga di.
Ah,
Waaw, ma def la nii rek nga jàpp ci lii ndax lii moom bariwul.
man samay nijaay laay roy.
Waaw, lii mën nga cee ndogu.
Cum bii soo bi, bii man wala bii ma xaaj ko ci digg bi, dërëm dërëm maire yi.
Defal lu la neex. Woowaaleel ma sama doom jooju, ne ko moom laay xaar kat, fi ne waxtu wi dafa kii.
Pour maire yi nii, maire bu baax bi danga koy woo.
Waaw, sa xarit kii de nii ngeen nekkee moom.
Nii de la ñuy dundee ak moom.
Kii de kasara Yàlla la.
Ah
Amalu Yàlla benn njariñ.
waaw, maa la woo, kaay toog ne.
Xoolal, maa ngi doon bëgg a summeeku kat.
Ah, toogal ni.
Waaye yow daa mel dangaa yàkkamti de.
Damaa yàkkamte, xam nga naaj bi dafa tàng.
Yéen a ngi toog.
Ñooy toog.
Xale yi rek laa fa bàyyi.
Loolu la kay. Loolu la.
Ginnaaw ba ma leen nuyoo nag, sant leen bu baax, gërëm leen. Man maa leen fi dajale tey ci kër gi, ma ne naa leen seet si, ñoo toog waxtaan ak yéen, ndax nag ginnaaw ay jàmm te dëkkandoo jàmm ca gën, rawatina ki nga bokkal benn boroom kër, ngeen nekk ci benn kër gi, ku ci ne di fa sàkk lu baax. Kon yaakaar naa jàmm moo ko war a lal. Kii nag sama doom la, maa ko jur, waaye yow mii yaay jiitu ci kër gi, yaay ndeyam, yaay magam, yaay léppam, rawatina sa wujju peccar go wii toog, seen ñaari jëkkër yi bokk ndey ak baay, jëkkëram di taaw ci kër gi, te li ma fiy dégg it neexuma. Looloo tax ma sol sama dàll ci naaj bu tàng bi, ñëw fas yéene leen a jubóole, ngeen nekk ci jàmm. Kenn ku ci nekk soo gisee sa morom nanga ko def comme sa bopp. Yow nag ci yow laay njëkkee, jëkkër du morom, sang la. Kii sa wujju la, waaye waxuñu la sa wujju la sax, sa mag la, yaa topp ci ginnaawam, ngeen bokk benn boroom kër. Rikk waaye bul ko jàppal dara, te loo ko jàppaloon nanga ko dindi teg ko fële, téye ko comme sa bopp. Li nga yéene sa bopp nanga ko ko yéene, ngeen ànd doon benn, ngeen di jàppalante ci biir kër gi mu gën a yomb. Doomam yi jël leen def leen comme sa doom yi nga sukk jur. Moom mii di seen wujju peccar go wasaalika naka noona. Du dëgg, jàmm ne ñooy jox leen loxo, nga jéggalu leen te baal leen àq, ndax ci weeru koor lañ ne, weeru sel, te loo ci ñaan suñu borom da koy nangu. Loolu daal moo doonoon samay tànk tey, ma ne naa ñëw wax leen ko, mu jéggalu leen ndax mooy gone.
Waaw, man de balaa maa cee am dara lu may wax. Ndey Kumba moo ma jiitu ci kër gi, moo ñëwee fekk ko fi. Kon bala maa wax dara rek dama koy delloo kàddu gi mu wax.
Man na li ma ci wax bariwut. Dama koy bëgg a yëgal yaayam li mu indi yëpp rafet na, waaye sëf gileem sëf jàmm ko gën.
Dëgg la.
Moom mi day gone mu wàcc ci kër gii gis ay moroom di këpp ak kippi, lu ko tee di këpp ak kippi, xanaa yëgoo loolu?
Dëgg la, dëgg la, wax nañ ma ko, wax nañ ma ko.
Ah, wax nañ la karo yi muy jaar ku koy bombal.
Dëgg la,
Moom daa war naa res biir néegam bee rek.
dëgg la.
Xam nga ñaari ay dafa am, ayu guddi ak ayu bëccëg.
Dëgg la.
Boo fexee ba res guddi gi, bëccëg gi nanga ko res bu baax, ndax moom ngay waaje.
Dëgg la.
Dépense bi kat mooy ëllëg yama xiyaam, moom lañ lay waajale.
Dëgg la.
Kon nag damaa yaakaar ne moom ba mu dikkee dala waroon a wax li ne ayam gi daal bu ko respecté lépp neex. Man nag jote gi moom mii laa doon joteel, ndax moom ay gi togg ko, ma yebal sa xale yi ñu togg ko. Man nag du ma far Xadi Njaay lu du dëgg, ndax moom li ma ko yedd dama ne ko moom mii bu toggut yow yaa fi am say doom, ndax moom doom du mu paccal yedd la ko,
Dëgg la.
ndax xam naa ne message boobu egsi na ci yow. Man moom mi maa ko wax, nee naa ko bu mu paccal nag yéen ndayam, kon moom fas yéenewut a togg, comme moom fas yéenewut a togg moo tax bu mu paccal yedd la. Waaye nag benn côté yedd naa la, ndax bu sa doom di def loolu di nga ne ko loo mën a liggéey lu ne ak ay dañ ko respecté, ndax dangaa toggal baayam ah maam li mu am. Kon moom mi na toggal jëkkëram, ndax dafa am ay doom, te doom yooyu mu am ñoom it dañoo sàkku ngërëm seen kër baay, sàkku ñaan, moom mi moo ko war a dox, bu ko doxu dara du baax.
Waaw, baax na, dégg naa li nga wax bu baax. Da di la ma tax a jóg mooy sama kuddu tey dafa ràcc jàmm, te ginnaaw ay jàmm Moom day xëy di liggéey.
Wuyu ma. Wuyu ma max la.
Te palaasam bee ci la yor ndeyam, yor ci ay rakkam, yor ci doomam, di ci jàppale képp koo xamante ne xaj nga ci.
Waa doo déglu max la ñaari baat yu dégg. Liggéey ak sa mën a ànd.
Ndamal julit yaa ngi Sagub murit yaa ngi
Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan.
Ñépp ñu ràññee ci diwaanu Njaareem ndax qualité originale yi ñuy jaay. Ñun ñooy waa kër Serigne Saliou Mbacké Jaxate et frère. Fallou Jaxate mooy gérant bi. Lépp loo doon wuti ci wàllu électronique am nañ ko fii ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk lépp lu jëm ci wàllu téléphone, lu ci mel ni ay S15 Pro nouveau modèle, A10, A10s, ba léegi nga mën fi fekk A2 Core. Ci marque Itel yi nga mën fi fekk ay A33, ay Itel P33. A mbokk yi, place Fallou Jaxate baa ngi fii ci marché Ndoumbé Diop, feggoo ak service d'hygiène. Lépp loo mën di yor ci sa poche, boo fi ñëwee am téléphone bu méngoog moom. Fallou Jaxate yemul foofu de, ndax lépp luy ventilateur am na fi, décodeur wala micro original, ay téléviseur écran plat ci dimension boo mën di bëgg, boo ñëwee fekk ko fi. Ba ci écran plat yu mag yii di dem ci salon yi, bi ci gën a mag 65 pouces la, presque 1 mètre 30, ba noppi nekk Smart TV. Bu la neexee nga connecté ko internet. Lépp loo bëgg ci wàllu caméra surveillance am na fi, rajo auto wala onduleur. Fallou Jaxate ngi noonu. Dëkk bi nag ñëpp ràññee ko ci jaay électronique. Fallou Jaxate nekk fekk lamp jadi ay nit ñu baax.
Mi danga daan liggéey di desay, man mi ma waxi noppi damay jaay teewul samay dama ko respecté. Loolu moom du ay wax. Xam nga luy wax ji mooy danga ko rox sa ñaari fan, dee ko respecté ba mu egg, ndax ay moroomi jeeg la fekk, tax fi ni nii moom ay jeeg kese la fekk. Man nag su ma doon defar moom kese moo tax, ndax jëkkëram sama càmmiñ la, mënuma koo xam noo ko noonu. Li ma koy wax nag duma ko jëwee, ndax man duma li ma wax ci ginnaaw nit moom laa wax ci kanam, moo tax man duma jëw.
Man de li ma ciy sànni sax bariwul, ndax man boo gisee may kaas, damaa jur sama doom yi, te doom yi ku ko jur man maa leen jur. Lu mu ciy def na ñëw tàggu ma, na ñëw ne ma Xadi man kat damaa bëgg, damay liggéey, damaa bëgg diw mii mu ñëw toggal ma, wala caat mais mu ñëw toggal ma. Waaye day dem yónnee dépense am di jaar ci suuf di def li muy def, dama bokk ak moom benn jëkkër. Loolu yoon la wala du yoon? Keneen ku mu doonoon ma mu xeex ak moom wala mu sottante ak moom ay diwi tàng. La xewoon Touba nag laa bëggoon a jëflanteeg moom ba àdduna yépp di ko gis, waaye damaa xamante ne jaru ko. Diwi tàng yaa ngi fi, gom bu tàng baa ngi fi, ñuy booleeg suukar. Da ngay jënd sa kilo suukar, tàngal sa ndox ba mu tàng, nga bàyyi ba muy nelaw ñëw sotti ko lu ko fi jar. Balaa ma koo def lu métti nag, ginnaaw yow mi ndeyam ñëw nga sol nga sa daal ñëw ba fii, te nit daa am loo koy ruse. Man ku ma xool xam ne melentaan ba sax damay defanteeg moom. Waaye nag Ndey Kumba mi nekk ci kër gi, su ma nee ŋàjj mu ne ŋàjj ak man, faralu ma ci dara nag. Saa bu ma tàngee rek mu jël ndox mu sedd guy sotti, moo tax xaw ma lu ma koy def. Ak yow mii waaxu ba tey jii ñëw ci ñëw doon suñu goro nag ci biir kër gi, moo tax man lépp lu ma jàppoon rek ma xaw koo bàyyi. Waaye la xewoon Touba laa bëgg a def sama kër gi. Ndey Kumba nag moo tax defuma dara.
Loolu sax dafa am, ndax kër gi jàmm ko lay taay. Kon dañuy defante rek àndaat, ndax kër yoo gisul na defante àndaat a fi nekk. Ñun moom ay mag lañ, dañuy defante àndaat, kër jigéen moom looloo fi nekk.
Dëgg la.
Li ma koy wax moom, li ma koy wax ci biir néegi laa koy wax ci biti, ndax dama man moom chaque jour du ma jóge di ko yedd.
Dëgg la.
Dépassé man mi la koy yónnee, maay toggaloo xale yi. Keroog nag Xadi Njaay ba muy dóor xale bi, lim ni ma toggaloo doomam moo tax mu dóor ko, te Xadi Njaay mi du ma ko bàyyi ci ay wax lu mu wax lu mu yëkkati maa ca nekk.
Dégg naa li ngeen wax yéen ñaar ñëpp, ku ci ne dégg naa say kàddu, rafetlu naa ko. Incha allah ndagam yow mii mag ci kër gi, yow lañu war a déggal, loo leen tere ñu bàyyi, loo leen digal ñu def ko. Man sax amaana jaratut may ñëw ci kër gi ndax yaay magum kër. Sant naa leen nag, gërëm leen. Bagaas yi nag dama leen koo indiloon, na ma daan def weeru koor wu jot, andil leen ay bagaas, bu ko defee ngeen mën koo jël seddoo ko. Mariama nag moom danaa waxtaan ak moom incha allah rabbi, bu leen ci am dara lu leen metti.
Loolu de mooy baax baax bi, wala sa doom daal yedd ko, doom dañ koy yedd ci biiri néeg.
Lii nag bariwul waaye ngeen boole ko ci rek jënd ci.
Billaahi lii teguñu ko, def ko Xadi mooy xale.
Waaw waaw.
Doo ko Xadi rek, lii moom teguñu Xadi.
Joxal Ndey Kumba, joxal Ndey Kumba rek.
Déedéet, teel nag yow it, teel na yow it.
Yow lii bari na, lii moom teguñu
Yéen a ko moom,
Moom kenn
la ko woon moom.
yéen a ko moom.
tegu la ko, moom kenn tegu la ko.
Lii moom bari na moom, bari na torop.
Yéen lu ma leen defalul dama koo amul. Yal na Yàlla def jàmm ci kër gi te jàmm wuutu fi.
Amin, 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 amin,
Man lii rek laa bëgg, ngeen di nekk ci jàmm.
amin.
Su ko defee fu ma dem sama xel day daal di dal. Ah Mariam, maa ngi ñëw àgg kër ga nag.
Dangay dem?
Waaw, maa ngi ñëw dem.
Ñu dem ma gunge la waa.
Waa kay, yal na Yàlla def jàmm.
Waaw yéen.
Nuyu leen ma sëñ bi bu baax. Waa man dégg nga ñi sa ñuy wax, xam nga ñi seen kuddu ràccul jàmm.
Ñii nag damaa yaakaar ni bëgguñu jàmm, te fa ñu bëgg ma fekk leen fa, duma leen fa fekk. Xam nga nu may def? Sama kër gee ma jëndoon, moom laay mujjee jël jox la ko, nga dem dëkk fa yàq Alaaji.
Moo ëpp jàmm daal xam.
Bu ko defee nga bàyyi leen ak seen ay ak seen ñiŋiroo ak seen ŋaayo ak seen dàggasante, ndax yow xajoo woo ko.
Moo ëpp jàmm de, moo ëpp jàmm daal.
Xam nga ñaar mënoo koo boole, liggéey ak i wax mënta ànd. Bu boobaa seenu ay dinañ xam nañ koy def.
Waaw.
Nga ne ci sa jaam, ut sa mbindaan teg fa.
Noonu la.
Boo xëyee liggéey mu toog nga noppalu, suñu ayee nga am sa jàmm. Ndax ñoom bëgguñu jàmm ak li ma leen di defal ak li ma leen di teral lépp.
Loolu daal laa ci gis man. Loolu laa ci gis daal. Ah, gàtt xel rek ak soxor iñaan.
Dafa nga ne lii dëgg la. Ay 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 gom ak ay asib ak yooyu kenn da koo defati.
Soxor iñaan. Wax dëgg Yàlla, yëfi sauvage yooyu.
Xam nga ñii ñii jànguñu.
Man sama bakkan bi laa dal. Man daal li nga wax nañ def noonu. Xam naa après dinañ ci gën a waxtaan.
Waaw, waaw, baax na, waaw.
Comme dangaa yaakamti nii, naa la bàyyi nga dem, après dinañ ko gën a yaatal.
En tout cas bàyyi leen xel.
Waaw, man kay maa ngi leen di man sekkuma ñoom dara dara dara.
Ñii moom ah baax na daal. Ok, ñu def noonu.
Waaw, baax na yaay kon. Waa ñu def noonu kon.
Waaw, waa kay, ba fan yii incha allah.
Après dinañ déggante xam naa.
Waaw, waaw, nuyu ma sëñ bi.
Waa maa ngi yem fii, waa dina ko dégg waa.
Waa kay, waaw, waa kay, jërëjëf.
Dinaa la woo.
Waa kay, waaw, incha allah, waaw.
Bas Xelkom électronique, taalibe Serigne Saliou Mbacke. Bas Xelkom électronique, taalibe Serigne Saliou Mbacke, mu ngi fii ci marché Ndoumbé Diop, yoonu perron prolongé ka jëm ci biir marché bi. Boo ñëwee nga fare ci sa ndeyjoor, Bas électronique ma nga foofu di la xaar. Bas Xelkom électronique, lépp lu jëm ci wàllu électronique dala ko fay jaay ci ay njëkk yu mucc ayib. Da ngaa bëgg téléphone, marque bu ci ne, marque boo bëgg rek, Tecno, Itel, Nokia, Samsung ak tamit marque bi nga xamante ne moom moo lëmbe jamono te ku nekk bëgg koo téye, muy iPhone. Bas Xelkom électronics am na iPhone 6 plus, iPhone 7 plus ba iPhone X sax boo ko bëggee ma nga fa. Waaye tamit Bas yamul ci loolu, ndax li jëm ci wàllu Bluetooth da koy jaay, montre classe ak itamit lunette yu mucc ayib, góor ak jigéen, photographe am na foofu ca Bas Xelkom électronique. Bas Xelkom électronique, boo fa demee, soxna Mbay Ndiaye moom nga fay fekk. Soxna May nag nekk xale bu tegu ci jamono, xale bu tegu ci temps te bëgg lu baax, di def lépp di ko yaatal. Moom di gérante bi, nga mën ko jot ci 76 615 49 70, wala boog nga woo Bas Xelkom ci 77 434 37 26 wala 76 738 77 61. Bas Xelkom nee na da leen di jaay benn benn, waaye yow mi nga xamante ni da ngay bëgg di jënd di jaayaat, boo demee ca Bas Xelkom mu defal la xéewal. Yow mi bëgg lu baax ci dëkk diwaanu Diourbel, soxlaatul ngay dem fenn di ko fi wuti, demal seeti Bas Xelkom fii ci marché Ndoumbé Diop, yoonu perron nga prolongé ko, boo jegee maanaam lii di buntu marché ba, fare ci sa ndeyjoor, basa nga fa di la xaar ak ay matériel yu bees yu yees, waaye tamit yu mucc ayib. Xanaa wax day jeex.
Sama papa lu muy def nii? Sañu te lekk te xanaa ki wóoru.
Yow duggal sa biir, sa jaan wàcc na.
Xaamu dem wax ko sama yaay.
Waaw, yow foo ne ci suba ba léegi maa ngi lay woo, jotuma la.
Ñàkk fay da mu naa dama koy am lu ma koy toggal lu may wax.
Yaay, nañ dem.
Ko lekk dootuma ko jiiñ be may ma jàmm de, te duma wax na nga ci teg ba dootuma jiiñ man benn.
Bi dëkk fii nii côté bi boo jàddee jàddaat rek.
Pa Diop.
Waaw.
Bu nañ ko. Waaw, baax na. Ami tamit waxoon na naa ko yónnee solaire bi Gosaas boobu dem na wala demagul?
Bu koor gi desee 10 fan, incha allah naa ko jël si.
Yow toogal, loolu maa koy lijjanti, sa yaay laay fekk ca waañ.
Fall yombul de.
Na dooni Baay Faal. Loolu rek laay am lu ma lay wax, na dooni Baay Faal.
Billahi sa Baay Fall yombul.
Ma toll di ko séentu mu jàpp sama toos.
Waaw, waaw, waaw.
Toos naan woyaay yooyu woyaay yooyu toos yooyu noonu.
Man de sa jàmm laa la bëggal. Jàpp daal man damaa xam ne jàpp-jàpp la, waaye jàpp goo xamante ne yow man ma julli naa.
Kër nag ay jigéen duñ ko réglé, ay góor a koy réglé. Dégg nga li ma lay wax? Bu fekkee ne yaay sama kilifa te mënoo réglé.